Yi ànd ak ñu ci Télévision Futurs Médias, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi am mbégte bu yaatu dellu si ak yéen ci seen émission Faram Facce. Ni ñu koy defee àllarba bu jot, ñu dikk ak yéen ci émission boo xam ni dañ leen koy fàttali rek, ndax c'est important, j'espère bien. Fàttali leen li ko tax a jóg mooy waxtaanee tolluwaayu réew mi. Tolluwaayu réew mi nag, boo ko waxee di nga wax lépp li nga xam ni daanaka réew mi ànd na ak moom. Loolu moo yëkkati Télévision Futurs Médias di ànd ak yéen àllarba bu jot en direct ci télé bi, ci émission bi nga xam ni moom mooy Faram Facce. Ñu am mbégte nag, gannaaw bi ñu leen nuyoo, dellu si ci ak yéen. Tey ñu am ci gan, benn soxna la, Maimouna Bousso lay wuyoo, jiite mouvement bi nga xam ni mooy Force Citoyenne, waaye itam bokk ci coalition bi nga xam ni moom mooy Yewwi Askan Wi. Moom la ñuy dalal, mbokk yi, tey ci seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Soxna Maimouna Bousso, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Papa Ngagne, maa ngi lay fay, di nuyu askanu Sénégal yëpp, ñi ne fii ci réew mi ak ñi ne ci diaspora bi. Di am kontante ñëw fii ci kër gi. Di nuyu itam waa kër gi yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Maimouna. Xam naa ni émission bi mu ñu ko bañ a démarrer ak li nga xam ni mooy actualité, te li ci gën a am solo di jàpp bi nga xam ni jàpp nañ ko suñu naataango bi nga xam ni mooy Pape Alé Niang, ci woolu goo xam ni woolu nañ ko ci yoon. Moom Pape Alé, mu nekk loo xam ne nag lu metti la ci corporation bi nga xam ni ci la bokk, rawatina ci ñun ñi nga xam ni dafa nekk suñu génération. Te jàpp naa ni itam gënul ci li nga xam ni mooy démocratie, ndax ku ne xam na ni président de la République wax na fu bari ne fii ci réew mi du ñu fi jàpp taskatu xibaar, te loolu itam def na ci ay jéego. Kon yaakaar naa ni rafetul ñu dem ba nga xam ni li des ci mandaam bareetul, ñuy jël acte yu mel nii di ko teg ci taskatu xibaar, mais rawatina ci ki ñu ko teg, parce que ki ñu ko teg aussi dañ ko xam, bokk ak moom génération, xam pas-pasam, xam yéeneem aussi ci Sénégal. Dëgg la, am na ay position, mais position yi xëy na digitalisation bi ak numérique bi moo ko yokk. Mais ku xam Pape Alé di nga xam ni en 2012 taxawaay bu mel nii la amoon, te loolu itam président Macky Sall mën na ko seede, ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak moom mën na ko seede. Kon tey bu ñu egsee ba tey nii mu am position yu mel nii, ñoom ñu am nu ñu ko gisee, loolu itam dafay xaw a safaano ak li nga xam ni mooy démocratie. Loolu nag du ñu def lu dul ñaan ki nga xam ni mooy président de la République, wax ak moom itam mu xam ni fi mu teg loxoom ak fi mu teg tànkam war na ko mën a teggi, parce que nekkul loo xam ni dafay taaral république, nekkul loo xam ni dafay taaral démocratie, rawatina ndaw boo xam ni taxawaayam ñëpp xam nañ ko, moom Pape Alé. Man témoignage bi may def ci moom du sax ci liggéeyam, mais dañu ànd Màkka. Waaw, vraiment dañu ànd Màkka, ñu nekk fa ci ay moments yoo xam ni ma gis taxawaayam, gis bëgg-bëggam ci diine. Pape Alé tout le temps mi ngi ci kaaba gi, mi ngi ci xabru yonent bi. Alors nekk koo xam ni man loolu laa mën a wax ci seede loo xam ni teg naa ci sama bët. Kon bu fekkente ni lii dal na ci moom, metti na nag. Waaw, du ñu wax ni fi mu nekk du cëram, parce que kaso jomb ko, man mi jomb ma, ña fa nekk itam moom gënu leen, man gënuma leen. Waaye wax fa dëgg Yàlla, fa mu nekk fii ci biti moom moo gën a nekk place am que fi mu nekk. Donc loolu mënuñu ko woon bañ a wax, di sàkku ci rek ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi, ñu delloo si seen xel te xam ne ak lu mën a xew am na loo xam ne waruñu fa mën a egg, rawatina ci jamono ji nga xam ne dañ fi toll, ñëpp war a ubbeeku, ñëpp war a yaatal. Bu fekkente ni dafa may doxalin yoo xam ne mën na safaanoo, mën na indi leneen ci dëkk bi, loolu mënuñu ko woon. Amuñu ci nag lu ñu gënal, parce que bu ñu sañoon, wax dëgg Yàlla, tey du fanaan kaso. Waaye nag amuñu ci benn pexe lu dul wax rek lañ ci mën. Moom xam na ko moom bu baax, président Macky Sall xamante nag Pape Alé. Man xam naa ni moom la gën a xam que Pape Alé que man, muy moom, muy soxnaam, muy keneen ak keneen. Waaw, kon am na fu ñu jaar, loolu rek waroon na tax ñu bàyyi xel ci lu bari bari bari. Maa ngi siy jégalu nag mbokk yi, mais loolu mënul woon ñàkk ñu wax ko, parce que mënuñu am confrère boo xam ni man ak moom dafa bari lu ñu seq. Am na sax ñoo xam ne ay jumeaux lañ koy wax léeg-léeg. Liñ may woowee Pape Alé bari na, liñ koy wax Pape Ngagne bari na. Kon lu mel ni bu amee, du ñu def lu dul rek sàkku ci kilifa yi lépp loo xam ne mën nañ ko ci def ci lu koy oyofal, ñu def ko. May mun a maa ngi jégalu. Yaakaar naa ne actualité boobu ñàkkul nga am ci loo ci mën a sànni.
Waaw Pape Ngagne, maa ngi rafetlu sa kàddu yi, di kàddu solidarité ak soutien, parce que loolu rek mooy sa wareef ak sa cër. Donc di ko rafetlu bu baax a baax. Di rafetlu itam kàddu ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekk ci milieu bi, seen taxawaay. Fenn rek laa dul d'accord ak yow, mooy fi nga ne da ngay ñaan njiitu réew mi pour mu teggi loxoom, parce que nag Pape Ngagne, Presse da ngeen nekk quatrième pouvoir. C'est que nag léegi la presse bi xamul moom mooy kan. Itam il faut ñu fàttali lan mooy presse sénégalaise ak fi presse bi jóge. Presse sénégalaise du comme yeneen presse yi. Parce que ñun suñu démocratie bi dafa yàggul. Suñu réew mi bi ñuy laaj suñu indépendance, dafa am ñun ñu ko joxee. Indépendance négociée la. France jël ko teg ko ci loxo ay nit ñoo xam ne daf leen ko dénk pour ñu xool. Ñooñu ne fi di tere daanaka askan wi ñu jouir de leurs droits. Politique bi ñuy def nii tey sax amutoon. Presse ci jamono yooyu la presse juddu. Presse sénégalaise ni mu juddoo ak ni mu accompagner politique, accompagner ko pouvoir public yi. Ba tey jii fu mu taxaw nii, moo tax presse sénégalaise du beneen presse. Parce que du ay nit rek ñoo xam dañoo def journalisme bëgg liberté d'expression. Non, non, ay nit la yoo xamante ne dañoo xeex pour que démocratie am. Dañu bokk ci ñu contribuer ci tey ma am sañ-sañu toog fii créer suma mouvement ni ci opposition bi. Mu nekk nag force boo xamante ne ak pouvoir boo xamante ne mënuñu taxaw di ñaan président Macky Sall mu respecter pouvoir boobu, parce que pouvoir boobu moo ko jiitu moom. Pouvoir boobu moo tax sax moom mu ñëw. Wax nga ko léegi ci ay kaddu, ma rafetlu ko, mooy ne Pape Alé démb da ko gunge woon ba mu nekkee ci yoon wu metti wii. Tey opposition bi nekk, Pape Alé continuer même yoon wi. Kon Pape Alé wàccul yoonam, moom kay moo wàcc yoonam. Moom mi nga xam ni démb dafa jàppoon ni Pape Alé patriote la, Pape Alé indépendant la, Pape Alé esprit fort la, tey ñu ne Pape Alé dérange. Li tax du ma mën a man ñàkk a bañ a ànd ci xeex bi mooy man bi ma lay njëkk a gis di la ràññee, loolu itam dama la koy saluer, di la ko reconnaître, mooy dama tase ak yow ñu jàppoon Mamadou Mouth Bane ci anam yu mel nii rek, nga ñëw taxawu ko, say moroom taxawu ko. Ma ñëwaat fii ci sa télé bi, sa émission bi, doon défendre Yérim Sow, Yérim Seck, moom itamit booba mu ngi ci loxo yoon. Donc président Macky Sall kay defu ci, gisuma jéego bu mu ci def, ndax nag bi mu toogee ba léegi ñu ngi jàpp kii journalistes yi di leen tëj. Bi mu toogee ba léegi ñu ngi bunduxaataal journalistes yi ci ay manifestation. Bi mu toogee ba léegi itam mu ngi nëbb ay information askanam. Loolu nag xëy na moo tax ba yenn journalistes yi xejatuñu ci organe de presse yi pour mën a wax seen opinion. Ba tax opinion libre bi ñu war a wax, fan lañ koy waxee? Ci réseaux sociaux yi. Parce que nag Pape Alé am na fu mu jóge, ci organe la nekkoon bu encadré wu di liggéey, def loo xamante ne ci démocratie, def ko ci presse bi loo xam ne kenn mënu cee ñàkk teg sa loxo. Tey bu ñu ñëwee jàpp Pape Alé, ñun de si suñu logique rek lañ nekk, ndax kenn mënuñu wax dañoo changé wala dañoo am neneen ñu taxawee, parce que posture bi ñu nekkoon démb, ci posture boobu lañ nekk tey. Te tey boo gisee ñu jàpp Pape Alé, ci biir jàpp bi ñu teg ci ay délit de recel, alors que délit de recel yooyu tey ñu teg ci lox, teg table bi, xanaa bala nga naan recel, lan mooy recel?